Jërë ngeen jëf sunu mbokku téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Ñu ngi toog ak Alxaaji Modou Cissé fii ci Géejawaay, ñëpp miin ko bu baax a baax ci réew mi, waaye ñu miin ko fii ci site bi di inforewmi.com. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal ci fii ci sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internet.
Alhamdulilahi rabbil alamin, auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil asim, bi xaqi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisani yafqahul qawli, subhanaka la xilma lana illa ma xalamtana. Sëñ Cheikh, nu ngi lay nuyu, di nuyu équipe bi nga àndal yëpp, macha Allah, di nuyu Babacar Ndiaye Soda, di ñaan site bi di Infos Rewmi Yàlla gën ko yëkkati ak ña fa jàngatoo ñëpp. Di nuyu suñu kilifa yi àdda, di ñaan Yàlla yokk guddal seen fan, Yàlla yokk wéral seen cër. Nan daan àddoo way jiitu yëpp, Yàlla beesal seen yërmande, beesal seen njéggal. Di lay wax ne bismillah fii si daaray Wadduha di sëñ Cheikh.
Alxaaji Modou Cissé, tey point bi ma fas yéenee waxtaan ak yow, muy mbir moo xam ne si bari na ci jamono ji fi mu toll nii. Daanaka booy seetaan internet bi, di seetaan télé yi sax, da nga naan sëriñ si paj lépp, da nga naan nit ñi moom kuy dox rek rab dugg na la. Muy mbirum rab. Doy na waar, am na benn phénomène bu bees buñ koy fajee. Nga gis jigéen ñi di xalangu, di daanu ci suuf. Maanaam dem na ba jigéen ñi léegi koy xool da nga naan kii moom rab a ngi ci moom. Ndax façon communication ñoom bi ñuy waxee ni kuy dox rek daanaka rab dugg na ko. Mu doon loo xam ne si xamuñu ko woon ci jamono ji bu njëkk bi, mais léegi si bari na trop. Ndax mën nga maa dikkal ci rab dëgg dëgg dëgg?
Wallaahi, xam naa sunu mënoon a mars ñu ni wooyee rab def nañ koy yoon yoon yoon, ndax nu ngi leen di tuumaal si lu bëree bëri bëri bëri, macha Allah. Ah wallaay wallaay, nu ngi leen di foyee tamit, di leen utee xaalis ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bi yëpp doy na waar, leneen la. Nee na ko ni ñu ko mën a waxee rek, lu wér a wér la. Nit ñaare dinay am lu koy dugg loo xam ne bokkul si moom. Dinaa koy wax ñu bëri bëri si ne ñaare am na si ñoo xam ne yeex gay gëm wala it jàpp ne du lu mën a nekk, mën nay tax mu dem ba nga xam ne bii dugg ga danay gën di fës. Waaye loolu lépp ñun jullit, doomu aadama it Yàlla daf ko màggal si lépp lu mu gën a bind. Ndax suñu borom fu mu tuddee nit tudd na fi jinne, te jinne mooy rab. Comme nu war a am yaqin si ne fa tabarakallah du am bëri nay mbindeefu Yàlla yoo xam ne nu ngi dëkkandoog doomu aadama, nu ngi nekkandoog doomu aadama. Ngir di si mucc nag, bunt bi comme na ma daan di wax rek, day commencé sa ba ngay yore soxna, ba ngay ànd ak soxna, ba sa njaboot di sosu. Ndax boo gisee lu bëree bëri, sëñ Seex, nii mu yaatoo léegi, daawoo koy dégg bu njëkk. Fa tabarakallah, loolu lu koy waral yu si bëree bëri mooy yenn aada, yenn mbaax yi nga xam ne bii mag ñi daanan koy def, te léegi nuy commencé di koy doyadal. Waaye daal lu am la, luy dugg nit la it, du nay dugg nit si tëj ko ba nga xam ne wërsëgam ngir mu am danay jafe. Dinay dugg nit tamit ba nga xam ne ngir mu toll si say am wettal mën na koy jafe. Fa tabarakallah, bu dee góor it ngir mu jenc soxna mën nay jafe, ngir dajale dara tamit mën nay jafe. Danay dugg nit duggeen boo xam ne biir saa yu jant sooyee rek, fa tabarakallah, moom ñaar lay doon. Fa tabarakallah, ñaar lay doon, mooy dootul moom boppam. Mën na xëy ñot ñot yi tuuti, waaye fu jant sooy rek, fa tabarakallah, rab ñëw jël wàllam. Yooyu yëpp tegtal yoon la yoo xam ne bii dana koy faral di manifesté woo si nit. Dina di teg nit tawat tamit, tawatu nget koo xam ne bii toujours fa tabarakallah su waree nekk si mbooloo, amaana mën nay yaramam mën nay génne odeur. Dana di tawatal nit tamit ba nga xam ne fa tabarakallah su tëddee guddi, boo xëyee lalam mën nay tooy. Dina di tawatal nit it ba nga xam ne siditam na muy war di jógee ngir mu ànd ak soxnaam, loolu dinay far di jafe. Dina di tawatal nit tamit ba nga xam ne toujours amaana su waree nekk ak sëriñam, bu waree nekk ak jëkkëram, day xapp deret fa tabarakallah, wala su dara nekkee si biiram loolu tuuru.
Yooyu yëpp ay gàllankoor la yoo xam ne fa tabarakallah rab dina koy teg doomu aadama.
Xam nga lu ma jaaxal? Rab maanaam sama caméraman bi sax sànq mi mooy wax, xam naa ñàkkul ni ndawam si moom ay rab da koo sonal. Rab lu tax mu sonal jigéen ñi?
Walaay mooy xaw a bàyyi yoon rek si la waroon. La waroon mooy nanu koy waxee rek, ndax am na bunt yoo xam ne bi fa la ne jaar doomu aadama. Mooy tax ma wax samay waxtaan lu bëree bëri na nan di préparer njaboot gi. Sa ba nu doon xale bëri na si ñoo xam ne mën na di càggante ba nu nekkee jigéen fa la leen ngelawu rab dugg seen doom mu judduwaale ko. Kooku ngir mu dem ba moom boppam 100% mën nay jafe. Mooy tax jigéen bu wérul, te nu tuddee ko jigéen ju wérul rek, war na di ut kiirlaay. Bu dee lu mu jàng la muy jàng di naan fa tabarakalaa, su fekkee lu muy mën a bind leen muy bind di naan si alxuraan, ngir loolu nekk si biiram lëndëm mu saytaane du ko fa dugg fa tabarakalaa. Su wasine kasalik préparé googu nag mooy gën di néew, mooy moo néew lu bëree bëri bëri sëñ Seex. Sunu demee ba tollu fenn fi war a génn di jàngi, dinaa koy wax kiir laay ba war duñ leen koy defal. Te léegi xelel waxuma la 7 ans, mais ku si am 300 rek commencé nga ko yóbbu sardin. Amaana fa tabarakalaa yoon ba wala fa mu nekk, yooyu yëpp mën na ko fay dugg. Boo gisee bu njëkk mag ñi seen kër génn daawul bëri, tey dinañ di aar seen kër ba nga xam ne seytaane du fay mën a am indi benn gàllankoor. Léegi nag comme danoo ne si jamono joo xam ne macha allah bu ñëpp xëyee génn, bu ngoonee nu dajee, kiir laay li lan war di yokk rek. Jigéen ñi lu tax mu gën di bëri lool la fa tabarakallah bopp neen bar baaxul. Te macha allah foog na ne dafa ànd ak jamono, mooy bàyyi sa kawar muy sa bopp muy feeñ, sol gu jotul baaxul, te foog na ne xaj na jamono ko laaj. Yooyu yëpp fa tabarakallah buntu la yoo xam ne bii ngelaw saytaane yooyu mën na leen si dugg fa tabarakallah. Coono bi loolu rek la, danoo dem ba xaw a nuroog ñoom, ñoom it xaj na ñu jaawale leen ak seen ñu bokk si ñoom rek fa tabarakallah. Waaye ku jaar sa yoon ba rek di góorgóorlu sa kem kattan si say cër fa tabarakallah, di muslu di léemu, Yàlla mën na lay defal sutura ba toujours rek da nga di moom sa bopp. Wallaay lu wér a wér a wér, te yu si bëree bëri macha allah mën na leen faa duggee fa tabarakallah. Mais ko loolu kawaru bañ a musóor it baaxul, dox yenn waxtu it baaxul, yooyu yëpp te macha allah loolu lépp bëri na ñoo xam ne duñ si faral di bàyyi xel de.
Mais tey ki nga xam ne si rab da koo dugg ba muy daanu, di daanu ak jël affaire yooyu nga xam ne day jekk-jekk rek daaneel ko. Omar mii amoon na ci benn gelam boo xam ne noonu la meloon. Maanaam kooku tey ndax faj ko dana yomb? Ki nga xam ne si rab bi dugg na ko ba sonal ko di ko def ab jël, ndax faj ko dana yomb?
Dina yomb moom, duma la wax waaw. Lu tax sëñ Seex, boo yoroon loo bëgg lool ma ñëw bëgg koo jël si yow, su ma la ëppul doole doo ma ko bàyyee. Te ëpp doole gi mooy damay xeex ak yow ba mu wóor la ne mën naa la, nga doog a ne kon garaawul, mën nga ba mën naa bàyyi. Loolooy tax nag macha allah da nga di si jëflanteeg nit la nga koy jox mu dem yaram bi yëngu lool. Su ko defee bu nu jokkoo rek dama ko naan macha allah yaa ngi koy gaañ, nan continuer combat bi. Fajam noonu lay demee fa tabarakallah, koo koy jëflanteel faaw moom mu am yitte la nga koy jox. Da nga di toog ak nit la nga ko jox, su demee amaana ba lay commencé benn sax dana ko jaxase ba taxaw fa. Danoo doy waar te mën a xeex. Mooy tax macha allah koo si liggéeyalante rek faaw nga sonn yow mi ko koy liggéeyal. Moom mi ngi koy defal tamit macha allah mu sonn si, sonn si mooy mu jéem a moom boppam. Ndax ñoom it dañuy xeex, day mel ni moom gi ni moom nit ki du nuy bëgg di koy bàyyi muy moom boppam. Ndax amaana kii kër su dee laaj nañ ko 400 000 pour mu am soxna, mën nay fexe buy condamné ba 300 000 yi teg, mu fexe ko gàllankoor gàllankoor boo xam ne xelam dootul ne si 400 000 yan ko laajoon, waaye danaan problème bi ñëw kat lii faaw ma def ko si. Su dee ko góor ki noonu lay demee, su dee ko jigéen ki macha allah mën nay tànn kenn far ak moom, nu koy tuddee far. Nekk ak moom ba ñëpp am si moom yaakaar, mu wëlbatiku fa tabarakalaa daraam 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 du koy neex. Yooyu yëpp seen xeex lay doon. Mooy tax faw ki nga xam ne bi yëg na ko te xam ko gëm ko it, Mu leen koy waxee rek, mag mooy faj boppam. Te bëri na si.
Wallaay. Waaw, li nga wax dama fàttali kon célibataire yi. Xam naa ñu ci bari kon fi ne rab dugg na leen, ndax gars yi mënuñoo denc dara.
Wala
Dara mënuñu ko dajale.
Wallaay wallaay, waaw, du si ñàkk. Xam naa ne boo amee jamaale boo xam ne pexeem rëy na te mu la ëpp doole. Moom toujours mu ngi si lu mu la gañee, te yow it yaa ngi bàyyandi ko rek. Xam nga ñàkk gëm dara wóoru say seex. Te ñu si bëree bëri loolu dina leen faral di gàllankoor, mooy yeex nañ koy gëm wala it itte jënu waree def ngir moom seen bopp mën naa am dina leen xaw di jafe. Mën nañ di tàmbali waaye du nuy àggale. Yooyu yëpp gàllankoor lay doon fi tabarak la. Waaye ku yëg ne mu ngi si yow te nga gëm ne mu ngi si yow te ngay dogg ngir Yàlla tàggale la ak moom, fa tabarak la, bëri na ay yoon yoo xam ne su ko nit ki jëfandikoo Yàlla mën na ko si dimbale. May si ñëpp rek sorotul kahfi. Fa tabarak la, ku ko mën a bind boole ko lu bokk si ngeer ak lengom di koy jëfandikoo si kàttanu Yàlla. Waaw, may ko soo paree si ndab luy bees nga koy jëfandikoo nag fa tabarak la, di koy jëf boole ko lu bokk si ngeer ak lingom, Yàlla mën na la si dimbale. Ñu ne Yàlla dimbale nañu Ndakaaru fii la ñu nekk, waaye sunu cosaan nga Njaareem. Dinañ di programme yi ñu bëri ñoo xam ne dañu fay fekk. Waaw, ndax dafa am loo xam ne sunu kilifa ko daan def te daawuñ koy defee si kër. Bala nga koy def kilifa gi làqu na, wante comme bàyyee nañu ko. Loola de si koy defee si kër, te it bala nga koy def jant day dugg. Fa nga taxaw def ko it fa nga koy sangoo, ñetti ndab lay doon. Foofu da lay wóor ne fii sa giiru dund yaa ngi fi doog a ñëw, te it mën nga njort ne sa giiru dund amaana doo fi ñëwaat. Su ko defee ñetti ndab yooyu ngay sangu, boo paree taal, boo taalee tàkk naa te dootuma fay. Lépp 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 loo xam ne safaan la bu la toppoon danga koy bàyyi foofu si kàttanu Yàlla. Wallaahi, lépp luy safaan, lépp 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 luy safaan danga ko fay bàyyi. Te bu dee yaa ngi doon saxaar da ngay tàkk. Loolu ñu bëri ñu nu dégg xam na ne loolu ñu bëri nu ngi leen di programme suñu fa nekkee nu fay fekk si kàttanu Yàlla nu leen ko
Programme bi ñëw de moom war nañ cee bokk. Maak sama ñaari gaay yi. Beneen programme bi ñëw daal war nañ cee bokk, ñu dem foofa.
Yàlla baax na loolu moom.
Ndax
Waroon nañ si def émission sax, macha Allah. Ngir noo xam ne lu rëy lay lu nu kilifa bàyyee la, macha Allah, ndax bëri na lool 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 kilifa yi nu ko defal. Nit yi danay jóge bitim réew, loolu rek lañ koy defal. Ëpp nay rek sax lañ koy defal yeewi ko. Ndax day loo xam ne macha Allah da nga fa bàyyi sa tilim, tey dana la aar 7 at si kattanu Yàlla. 7 at, 7 at si kattanu borom bi, loo xam ne lépp lu bokkul si yow sa kattan, lépp luy safaan du lay mën di jàpp si kattanu Yàlla. Wallaay wallaay, yooyu bokk.
Boo xoolee jamono ji ndeysaan, liggéeyante bi dafa bari, yàqante bi ci wàllum gàllaaj ci mystique bi bari. Nit ñi seen yaram day diis gann. Ñi ngi bëgg fun càngatoo ba li seen yaram yi dañ.
Di koy wax ne ku mucc rek àgg, comme mën na ne jamono kursu la léegi. Ndëgg sërëxal yi nag duy jeex, mooy tax kuy xëy rek war ngay muslu. Booy teg sa tànk suuf rek muslul si seytaane, gàllankoor ak pexe. Ndax na ma koy waxee, ñëpp mënuñu ne ni nekk première. Te léegi macha Allah, ku Yàlla jox cër yaa nga bàyyi sa cër di xool cëru keneen. Yàgg naa di wax ne su ñëpp doon nangu lan Yàlla cëralee nit yéene ko ko te nga ñaanit la nga nekk la nga yor nga bañ ko xeeb, fa tabarakalaa ñu ñëpp danañ di àgg. Waaye yàqalante beeg gàllankoor beeg gàllankoor yi ni gàllankoorante yooyu yëpp mooy waral fa tabarakalaa moteur yu bëree bëree bëri di paan. Waaye jamono la joo xam ne lu nit muslu rek doyul, lu nit di muslu rek doyul. Jamono la joo xam ne bii ëpp na di bañ ji saraxe fa tabarakalaa, surtout ngay xam say sarax di koy def. Jamono la joo xam ne bii na ma koy wax rek dina di baax yenn saa yi nga raxas sa yaram fa tabarakalaa, ngay aar sa sutura it, mooy la ngay yëngatoo, la ngay liggéeyee, ngay aar sa dëkkuwaay. Ndax nit ñay fiir ak ñay sànni fu nekk rek la ñuy fiir fa tabarakalaa. Soo mënula jàpp fii nu jàpp fële fa tabarakalaa, mooy tax nan di mus lun di muslu rek nan koy yokk, sëñ Cheikh.
Macha Allah, Alxaaji Modou Cissé, ñaareelu point bi mooy jigéen ñi nga xam ne si dañoo nekk ci néegub sëy. Sëy lu yàgg a yàgg taxaw te mënuñoo am doom. Am na ñoo xam ne si fi ne ndeysaan ñi ngi toll ci 10 ans ban sëyee ba léegi. Mënuñoo fexe ba gis dara. Te am na ñoo xam ne si boo xoolee sabab ba xëy na am na yu ne ca biir lu bari loo xam ne si mooy sabab bi, Alxaaji Modou Cissé.
Alhamdulilah Serigne Cheikh, lu wér nga wax, macha Allah, si mooy taxawaay Nu koy faral di dégg, di faral di toog ñu bëri ñoo xam ne bi daf leen dal. Na may yàgg di koy waxee ne benn bakkan du gane àddina lu dul dafa sob Yàlla. Nit dina di tawat dem si médecin no xool ko ne ko gisuñu si yow benn feebar bu la tee am doom. Ñaari ku nu si njëkk a toogal loolu lan lay njëkk a laaj, ndax médecin yi macha Allah ñu am solo lan, ñu jara ñaanal la, ndax xam-xam saahir la ak baatin rek. Am na si loo xam ne médecin mënu si dara fa tabarakallah. Dinaa koy wax ne am na si loo xam ne amul si benn pharmacie lu dul téere Yàlla bi muy Alquranul Karim. Ki nga xam ne bii nag looloo ngi si moom, yëg na ne yaramam amul lenn loo xam ne gàllankoor na ko si ngir mu am doom, moo ngi gis mbaaxam normal fa tabarakallah. Loolu am na yoon yoo xam ne si mbaaxu Yàlla, Yàlla baaxee nañu ko si mbaaxam te du génn Alquranul Karim. Si lu muy déggoog jëkkëram tamit, muy loo xam ne lu muy xewlu la, lu muy xewlu sëpp bokk kook sëriñam, su gisee mbaax ba pare sa lay doog di tàmbale loo naan loo xam ne bii 40 fan la koy naan, yoo xam ne du koy dagg si kàttanu Yàlla. Suñ borom na mu koy waxe rek, Yàlla moom mooy may ña ko soob góor, mooy may ña ko soob jigéen. Ñenn ñi dana leen may góor ak jigéen, ñenn ñi nag soob na ko mu def leen ñoo xam ne fa tabarakalaa duñ man di am njaboot. Te nit la mu mënul rek moom lay ñaan, ka nga koy ñaani tëliwul dara. Kon ku tollu foofu rafetal njort si ne Yàlla boole na la si ñu war a am njaboot, nga ñaan ko si kattanu Yàlla, Yàlla mën na la si rus. Ndax am na si yonent yoo xam ne yeex nañ koy am lool, am na si yonent yoo xam ne ay góor yi kese lan am, am na si ñoo xam ne jigéen yi kese lan am fa tabarakallah, am na si ñoo am góor ak jigéen. Comme fu si ni toll rek Yàlla teg na ko koo xam ne moo la gën foofu. Fa tabarakallah, wallaay lu mu si doon rek ñaan mën na si dara fa tabarakallah. Yoon yooyu daal na nga koy nu ngi ko si liggéey, Yàllaa ngi nu si defal sutura. Waaye na ma koy wax rek, tàmbali ba day fekk nu ne sa si côté médecine amul benn gàllankoor boo xam ne tere na nga jël ëmb. Su fekkee loolu leer na si kàttanu Yàlla, beneen yoon bi moom Yàllaa ngi nu si defal sutura. Si kàttanu Yàlla incha Allah.
Beneen bi mooy ñi nga xam ne si dañoo am ak njaboot ba pare seen njaboot gi xaw a doy waar, xaw a dëng daal. Ndeysaan fi ne boo jëlee bari na ay boromi kër yoo xam ne si ay kilifa yoo xam ne ñu ngi amu naqar trop. Tey bu fekkoon ay millions koy saafara, mën nañoo teg taabal ay millions ci taabal ji pour mu deñ. Ñi seeni doom day jël, maanaam loolu ñuy tudde sàcc. Ñii da ngay yor doom ju góor mu commencé di naan xeet yu mel noonu. Maanaam yor ak njaboot goo xam ne si daal lu la ci neexul daal am na ci nga bëgg ci ay ñaan.
Alhamdulilah, xanaa ma Yàlla tuuti rek si ñuy ut njaboot mu xaw a nu xaw a taxaw. May leen bismillahi rahmaani rahim, ku ko mën a def limu 489 muy xadadu fattaahu 489, bismillahi rahmaani rahim. Soo paree la ahaba laka xulaman sakkiyan nga def ko 55. Lii ma wax lépp nag alxuraan la, du lu ma moom. Kon ki koy def te gëm ko na si am yaqiin si ne Yàlla mën na koo defal sutura. Basmala boobu moo wax 489, def ko ndox bu bëri di naan ba màndi. La ahaba laka xulaman sakkiyan bi ma wax 55 fois, def ko ndox di koy togg dugub di xewlu. Fa tabarakallah nga def si tawassul sa diggante ak sa borom ne ñaan ko si la nga koy ñaan fa tabarakallah. Loolu xat yàlla nañ ko ñëpp. Leneen li nga doon wax si mooy lu jubbanti njaboot, yàgg naa di koy wax ne njaboot alal la. Sëñ Seex, dangay di gis commerçant boo xam ne buy wàcc ay kànnaar yu bëri dana koy tëjee butigam, du fa yem, day jël kenn ne ko teg ko fa pour mu di koy wattul bitigam, mu di koy wattul magasin. Waaye alal ja ëpp njariñ te muy njaboot gi, est-ce que taxawoo na leen noonu? Te fa tabarakallah njaboot ku bëgg soo fi bàyyi ko sa dund di continuer, faw nga taxawoo sa njaboot, nga jiitu si ñoom ba nga xam ne tànneef la ni doon. Yàgg naa di koy wax ne kër kilifa goo dem fa tabarakallah kilifa ga fa nekk mooy doon waay juram. Loolu lépp préparé la rek, préparé fa tabarakallah. Kon njaboot yi nañ di jiitu si ñoom si nuy jub, jiitu si ñoom it si nu am sa cofeel surtout, ndax njaboot alal la. Sëñ Seex, diggante bulletin de naissance ba bulletin de salaire, diggante boobu sori na. Nga sonn si doom loolu mu dem ba am bulletin de salaire, soo ko doon ñaan 1000 francs sonn lool macha Allah. Su xëyee mën a maye ay 10 000, su génnee mën a maye ay 10 000, loolu fa tabarakallah mën nañ ko tuddee ak càggante. Kon nan di jiitu si njaboot gi si nuy jub, nekk tànneef ba pare doon moomeel si seen wayjur. Yàgg nay may lu mel noonu, ndax am na ñu may wooye xaritu njaboot gi. Dinaa leen may rek Muhammad Rasulullah Ak Ahmadu Rasulullah, bu nekk 35 nga koy def.
Muhammadu Rasulullah ak Ahmadu Rasulullah.
Waaw, bu si nekk.
Bu nekk nga bind ko 35.
35, 35 plus 35 day doon 70. 70 mooy tollu kun fa tabarakallah. Noonu nga def ko ndox bu bëri, di koy naanal sa, di koy nandal sa njaboot, mooy di leen koy jox nuy naan. Dina leen di jubal fa tabarakallah, dina raxas si ñoom tamit lépp luy safaan. Lii laa fi xuree sin tamit bind ko juróom-ñaari yoon, xele boo koy nandal dina jub fa tabarakallah, te lépp luy safaan si bu mu nekkee tout tànk. Waaw, di ko koy faral di nandal. Soo ko mënula bindi, day jàng di ëf si ndox di koy jox. Fa tabarakallah, dana nekk tànneef, xolam dina set, te lépp luy safaan it Yàlla mën na ko si dimbali si kàttanu Yàlla. Loolu daal nu ngi koy may njaboot yëpp fa tabarakallah.
Macha Allah, am na solo trop. Beneen bi mooy, tudd naa ko sànq. Léegi ñaar yooyu, ki nga xam ne si lenn li ci ak njabootam dal na ko, maam nan la ko mën a faje? Muy ki nga xam ne si benn am na doom juy jël, maanaam pour mu gën a leer ci nit ñi mooy sàcc. Beneen bi ci des mooy am na doom joo xam ne si mi ngi naan, maanaam di naan sàngara.
Alhamdulilah, mayaat leen si ku sa am njaboot bëgg toujours muy topp sa ndigal, te loolu lu am solo la. Boo jëndee sëri sa yenn saa yi rek fruit, soo ñëwee sikkar si yaa mutiixu 129 mooy tolloog latif, nga ëf ko si jox leen nu xewlu, dinay tax tabarakallah lépp loo bëgg rek nu bëgg ko si kàttanu Yàlla. Comme loolu nga wax it, ki nga xam ne xolam tilim na, yéere bu tilim, yaram bu tilim, lépp fóot rek a koy setal. Te waxoon naa la ne ni yéere yi di tilimee noonu it la xol yi di tilimee. Xol bu tilimee leer daf say manqué, tey lépp luy safaan day neex, day neex borom fa tabarakallah, day jublu safaan. Loolu nag la ko si dimbale mooy raxas rek fa tabarakallah, moo xam kay naan sàngara la, moo xam kay tox leneen la fa wala moo xam kii dëkk si mooy Yàlla la, wala moo xam ne bii koo xam ne daraay jub ñoru ko fa tabarakallah. Yooyu yëpp la ñuy liggéeyee rek mooy turu yaay, nga xam ne nit ku nekk am na chiffre, am na numéro boo xam ne si loola ngay mën a amee buntu si moom. Am na tur yoo xam ne suñu xamee turu nit ki, am na turu Yàlla yoo xam ne moom la ñuy liggéey si li mu turam fa tabarakallah. Lépp lu nekkoon si moom si safaan, si kàttanu Yàlla day tàggoog safaan boobu si kàttanu borom bi.
Macha Allah, Alxaaji Modou Cissé, bëggoon naa sax gën a xuus ci yeneen point, mais xam naa waxtu bi moo ñu ko dul may. Xam nga yow moom waxtaan ak yow dafa am solo trop, ndax xam-xam bi day génn te it njariñ da ciy feeñ. Bari na sëriñ soo xam fi toll nii pour ñu biral xam-xam ci vidéo sax problème la. Tey loo leen laaj lu jëm ci secret, ñu naan la pirate beeg ñoom seen yooyu. Macha Allah, te yow sa vidéo moom da ngay wax affaire yi moom direct rek, nit ñi déglu. Képp ku bëgg a jël secret jël ko ci bigam ak fooyam. Mu mel ne am na solo.
Ba noo tuddee Wadduha kay la lépp war di leer rek fa tabarakallah. Looloo indi it kitaabu Wadduha 313 pages, te lépp ay ñaan la fa tabarakallah, lépp it ngir lii nga xam ne si la nu nekk si ndigalu sunuy kilifa. Macha Allah, nu bay sunu waar sunu kem kattan. Loolu dinay tax dinañ di wax dara, moo xam ne waa fil la, moo xam benn kayfiyaat nit wéetal si Yàlla, Yàlla wuyu ko si mu ñaanal nu ñaan goo xam ne ñun dañ koy yëg, dana yëg ne ñaan gi nangu na. Te fa tabarakallah loolooy tax tey dañu yéene ñëpp di mucc, dañu yéene ñëpp di yokk, danoo yéene Yàlla yombalal ñëpp tamit tëdd ak tibb ak sangu. Fa tabarakallah, lépp lu si jub nu sante ko Yàlla jalla jalaaluhu, lu si safaanu nu ngi koy jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.